Ñu xam ni jàngkat yi xam ni si saar yi la bokk. Waaw, moom mooy suñu président, lu mu wax loolu la. Waaw. Waaw, incha Allah. Léegi kii moom daa bëgg Ousmane xaabaabal ci kaamil, mais lim si jublu pour tënk, pour nit ñi xam ni alxuraan saari ndaw yi si leen bokk, saari gàtt yi keroog ci leen yu gàtt yi benn ndawul koor gi la, saari gàtt yi naam, saari gàtt yi Ahmad Ndaw naam, saari gàtt yi pour nit ñi di ko mokkal. Ba keroog am na concours bi ñu def tartila 20 sur 20 la amoon. Te waa Ali Daoud Souleymane topp ci moom am 19,9. Kon ñii ay jàmbaar ne ñii téyewul ñi alxuraan di ko pamti pamte déedéet. Comme nag ay référence ñu xam ni alxuraan dañ ko war a jàng comme ñu mu wàccee, jàng gu wér gu wóor. Saari ndaw yi ñu koy jàng ndax suñu yaay di ko mokkal. Damaa juum, koor gi la, saari gàtt yi.
Jërëjëf Cheikh Basir, yal na Yàlla sàmm la te leeral say bët. Koor gi moo sori nag. Yëf yi bu tollee fii, jàmbaar yi rek kay feeñ. Nee na bu ndënd bëndee, jàmbaar yi rek kay mën a fecc. Fa tabaaraka rahman, mbokk yi, bu ko defee mbokk yi nag, ragal naa ne sama biddiw yëpp, sama biddiw yi yëpp amoon nañ yéene jaar fii ngir bégal leen. Te loolu rek a tax ñu bàyyi seen lépp ñëw ànd ak Ahmed Ndaw ak ñi mu àndal ak yéen waa Parcelles, rawatina yéen waa unité 10. Waaw, te yal na Yàlla sàmm leen, yal na alquran diisal kan seen balance yowmal qiyaama. Yal na Yàlla def loolu. Jataay bi yal na ko Yàlla def ci jataayu aljanna yowmal qiyaama. Liñ fi dégg te mu bégal suñu xol, fiixal suñu xol, yal na ko Yàlla def tiyaaba yaa rabbi. Bu ko defee mbokk yi, daara nag jeexagul, deuxième partie bay door a tàmbali. Deuxième partie bii nag, kii ñu ko séqal di Cheikh Omar Foutiyou Ciss, yal na Yàlla sàmm ko, di alquran ci boppam, parce que alquranul karim ki koy jàng ak ki ko am dégg-dégg bi ñoom ñoo yem ca yëf ya. Te moom jàngkatu alquran la, waaye ku am dégg-dégg ci téere Yàlla bi la. Yal na Yàlla lafal ko cat, Yàlla buñ ko cat ci suñu làmmiñ. Yàlla tamit may ko ndaw yi yépp nekk di góorgóorlu ci alquran, mu jiite leen waaye di leen di ñaax. Jiitewut leen rek ci maa leen ëpp lii wala maa leen man lii, waaye daf ne jiite ci ñaax leen, fexe leen alquran tasaaroo, ñépp di ko jàng, di ko déglu, xale yi bëgg ko di ko jëfee. Yal na Yàlla sàmm la. Bu ko defee mu ngi feggoog doomu ndeyam nag di imam Aboubacry Traoré, moom itamit di kiimtaan ci alquranul karim. Moom tamit bu fi jàngoon rek ngeen ne mooma mu ngi nii. Fa tabarakallahu, imam borom jàllaabe bu weex, yal na Yàlla sàmm ko. Moom li gën a yéeme ci mbiram mooy moom daa fatu jàngal boppam alquran, mokkal ko ci ay diir yu gàtt. Yal na Yàlla sàmm ko. Loolu rek doy na. Ah, nee na ci at ak juróom-benn weer la ko mokkal. Allahu akbar. At ak juróom-benn weer, fatu jàngal ko sa bopp. Nee na takbir. Waa Jaamiul Huda ñu ngi fi. Nee na bu ko defee Oustaz Mor Talla, fa tabarakallahu, yal na Yàlla sàmm la. Sa bés bi fexe rek ñëpp yëg ko, ñun ñu mun a ñëw. Imam Bakary, maa ngi nuyu baax Cheikh Ahmed Tidiane Dem. Cheikh Ahmed Tidiane ñëw, fa tabarakallah. Moom Dem la sant, warta sant Dem. Cheikh Ahmed Tidiane ñëw, jàngkatu alquran la, mu ngi yor daara fii ci biir Dakar, ca Ruqbal la tudd, ca Zac Mbao. Fa tabarakallah, bu ngeen xoolee vidéo yu bëri mu tàggat xale yi ci alquran, amoon na bés bu toll nii. Kon ñii ñëpp ay royukaay lañ, ay référence la. Yal na Yàlla sàmm leen. Ahmed Tidiane nag sama xarit la, waaye dafa am lu mu séq maak moom, du ma ko wax fii. Dafa toogoon ba mu neex ko rek mu tàggee ma ci groupe WhatsApp bi, ñëpp di xëw te fekk deew ma. Yal na Yàlla sàmm ko, Yàlla bul gaaw a dee, Yàlla nga am 103 at. Bu ko defee Aboubacry, yow lay jox micro bi, ngeen dalal deuxième partie bi. Fa tabarakallah, wax ñu naka lañ koy dundee. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نحمدك حمد الشاكرين ونصلي ونسلم على الحبيب المجتبى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Gannaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ci bindeef, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Mu nangul ñu, nangul leen lépp loo xamante ni def nañ ko ci weeru koor bi mu dooree ba léegi. Yàlla nañ ko borom subhaanahu wa taala nangul, waaye itam Yàlla bu mu nekk suñu mujjum koor. Mbokk yi, ñi ma fi wuutu dafa bari. Sama teewaay fii dafa am kii yu bari yi may sol, casquette yu bari, waaye nag ki nga xam ne moom mooy suñu mag, nga xam ne dafa waroon nekk ko ak ñun fii, muy El Hadj Issa Ndiaye, ñu wax colonel Issa Ndiaye bi ngeen xam ni moom ngeen gis turam ci carte yi. Benn côté moom lañ fi teewal, waaye tamit benn mbooloo mi la rek, muy Alu Daawud, nga xam ne Ahmed Ndaw mii al imam al cheikh al qaari ci la bokk, Cheikh Oumar Foutiyou Ciss mi nga xam ne mooy def conférence bi ci la bokk, man mii di wax ak yéen ci laa bokk, kañ ko parrainé tamit ci la bokk. Kon njaboot bi la. Di jël sama nuyoo ak sama sant ak sama ngërëm di ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy sama sëriñ, sama oustaz. Su ma nee yaay sama sëriñ, mu ne ma maay sëriñam, ma ne ko non, yaay sama sëriñ, naka nangu rek, muy Cheikh Oumar Foutiyou Ciss. Mu jottalil ñu ko waa Alu Daawud ñëpp. Yàlla dogal na moom moo jiite Alu Daawud, comme ni ko mbokk yi waxee. Mu ne koo xam ne mérité na loolu, du ma ne mérité na lu ëpp loolu, parce que alquran kenn mënatul mérité lu ëpp alquranul karim. Suñ ko joxoon leneen, ma ne ni mérité na lu ko ëpp. Buñ ko joxoon àddina ak li ci biir, ma ne Cheikh Oumar mérité na lu ko ëpp. Waaye alquranul karim moom dara mënu ko féetee kaw. Kon moo tax buñ ko joxee cër boobu, war nañ ko koo jox, parce que ki bàyyi lépp, nekk ndaw, jublu ci alquranul karim, jël alquranul karim def ko dundam, def ko léppam. Te bu leen ko xoolee nii de, ne la mën bari na. Waaw, mathématicien la, xam naa dañuy fàtte volet boobu ci moom, waaye loolu teg na ko ci suuf. Shaa'ir la, poète la, teg na ko ci suuf. Waaw, gis ngeen ko tey gàdduwul yat, yenn saa yi mu gàddu yat, ñi yaakaar na yat bi arme la, fekk nag loxo yeeg tànk yi ñoo gën a garaaw yat ba. Waaw, day naaw, day jaar ci fii yi, sportif bu mag la, macha Allah. Waaye yooyu yëpp ak ni ko àddina wut si ak lu baree bari, mu bàyyee ko ginnaaw, jël dundam yëpp jox ko alquranul karim. Foo ko fekk alquran lay wax, waxtaane, ci lay yëngu, ci lay xëy, ci lay gont. Daara la yore, daara joo xam ne fa la nekk, fa lay xëy, fa lay paase léppam. Kon loolu rek doyoon na, wax dëgg Yàlla. Kon ñi koy sant ko gërëm. Ñi mu àndal tamit muy Aalu Daawud, ndaw ñi ngeen di gis nii ay ndaw lañ, mais ay mag lañu, ndax li ñu yenu dafa diis. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. Kon kàddu borom subhaanahu wa taala nekkul lu oyof loo xam ne asamaan ak suuf, kawnu bi, cosmique bi mënu koo yenu. Ñoom ñu yenu ko, waaye di véhiculer ak moom, di dund ak moom guddi ak bëccëg. Wax dëgg Yàlla, loolu nekkul lu ndaw. Kon moo tax Aalu Daawud dañ leen di encouragé, dañ leen di sant, dañ leen di gërëm, dañ leen di wax jaajëf. Bu leen yox yoxi, bu leen ragal, bu leen tiit, ndax yéen a ngi yor li gën ci kaw suuf, muy kàddu borom subhaanahu wa taala. Kon nag ki nga xam ne moom mooy colonel Issa Ndiaye, El Hadj Issa Ndiaye, nga xam ne moom mooy magu waa Alu Daawud, nga xam ne ci këram la ñu taxawalee Alu Daawud, fa la ñuy dajee, fa la ñuy defee réunion yi, fa la ñuy defee lépp. Dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne bu ko neexoon tey jii nii mu nekk ci leneen. Tey ku mu bëgg a toogal ci réew mi, ci àddina, mun na toog ak yow, tàmbale ci président de la république, ministre bu ko neex, kilifa bu ko neex ci réew mi. Waaye moom jotaay yooyu safu ko. Benn jotaay rek moo ko sax, mooy jotaayu alquranul karim. Ndaw ñi ngeen di gis ni ñii lay tiitaroo, ñii lay àndal. Man ay jamono ma daan jiite ci jàkk yi, moo doon ànd ak man, mel ni comme chauffeur ci man, mu may yóbbu fu ne ba fajar mu daal di ñibbi. Kon kooku dëgg Yàlla, buñ ko tuddee bés bi, war nañ ko koo tuddee. Loolu rek mooy yitteem, loolu la ñu jàppee, loolu mooy kóllëre bi nga xam ne moo nekk suñu diggante ak moom ak Alu Daawud. Kon moo tax tey yitte yi ñoo bari ak programme yi, moo tax teewul ci jotaay bi, moo tax moom lañ fi teewal. Kaddu bii nga xam ne moom laa yëkkati tam, moom laa koy yëkkatil. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm bu baax Ahmad Ndaw bi nga xam ne tey moom moo xewle, moo woote. Ahmed Ndaw, Cheikh Oumar moom may wax léegi nii, mu ne ah nit la koo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax, ndax dafa baax. Nit ki nag bu ñu nee yaa baax nag, moom amul leneen luñ ci mën a teg. Kon Ahmed Ndaw, ñu ñëpp dañ lay seedal kàddu boobu, ku baax nga, oyof nga, am nga modestie, yaatu nga, yaru nga, am nga teggin.
Te yaa ngi fa nga war a nekk, mooy nekk ci toolu alquranul karim. Bokk na ci rek loo xam ne mun nañ la ko seedal, mooy daaw biñ la woowee ci nga ñëw jàppale ñu ci naafila yi fële ci Kolobaan ak distance bi muy sori sori, wallahi da doon ñëw saa su ne, saa yi ko woowee mu ñëw jiite si jàkk ji, bégal ñu ci alquranul karim. Kon moo tax ñu ngi lay sant leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def la mag, Yàlla guddal say fan, wéral say cër, def waa alu daaw ñëpp ak mboolem ñi teew ci jotaay bi. Kon kàddu boobu daal lañ doon yëkkati di ko jottali mbooloo mi, muy kàddu colonel Issa Ndiaye. Am na nag benn enveloppe boo xam ni wax dëgg Yàlla joxe na ko, mu ne nañ ko teg ci loxo Cheikh Ahmed Ndaw, bismillah. Donc ngir mu nekk participation ci bés bi, xeeb na ko lool, su sañoon ay millions la fiy joxe, waaye wax dëgg Yàlla mun nañoo jàpp ci loolu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu ngi dégg ak topp. Comme ni ko mbokk ñi waxee nag, ñaareelu partie bi nag moom ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Foutiyou Ciss, moom moo koy def, muy waxtaan boo xam ne moom ci alquran la jëm. Yaakaar naa ne la ma nar a wax moom dama koy bàyyi, ndax bu jëlee kàddu ba commencé wax ci alquranul karim dinañ xam ni Yàlla am na lu mu ko may, am na lu ko borom subhanahu wa taala may, te dañuy ñaan borom subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko, mu aaral ñu ko. Ñun ñëpp daf ñu war ñun ñii toog ñu koy ñaanal ci zahir ak ci baatin, ndax ndaw ñi mel ni moom bariwul, waxuma ci réew mi waaye ci àddina bi. Kon moo tax nañ koy ñaanal bu baax, di ko jaajëfal, ñu ñaanal ko, jaajëfal ko, jéem koo aar ak ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbir mi. Kon yaa Cheikhana, loolu mooy kàddu yi nga xam ne mënuñu ko woon ñàkk teg ci mbir mi. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wala ma joxaat la sama micro bi, yaakaar naa moo gën a am doole, parce que bëgguma li ngay wax muy am lenn lu ci jaar ci canal yi di dem. Bu ko defee Imam Cheikh Omar, comme ni ko Aboubacry waxee, di sëriñ daara, yor daara ju màgg ci alquran. Vidéo boobu ngeen gisoon, xale bi di jàng alquran, mokkal ko, ñu koy examiner ci page yi mu koy tari, ñu koy examiner ci chiffre alquran yi mu koy wax. Xale boobu ci daaram la génne. Fa tabarakallah, yal na Yàlla sàmm xale boobu. Bokk na ci concours yu bëri mu ànd ak moom, man maa ngi koy gis. Yal na Yàlla sàmm ñooñu. Bu ko defee Cheikh Omar sëriñ daara la, nañ ko xamee noonu, waaye xam ne tamit jàngalekatu alquran la, waaye xam ne tamit wootekat la ci alquran. Kon titre yooyu rek moo gën a màgg ci titre yi. Cheikh Omar, yal na Yàlla sàmm la. Bu ko defee ñu delloo la micro bi nga tàmbale waxtaan bi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قضى ألا تعبدوا إلا إياه، لا مانع لما أعطاه، ولا راد لما قضى، ولا مظهر لما أخفى، ولا ساتر لما أبداه، ولا مضل لمن هداه، ولا هادي لمن أعماه. له الحمد إذ جعل الفوز في دبي للحاج شيخ جه. سبحانه خلق آدم من يده فسواه، وأمره ونهاه، ثم تاب عليه فرحمه واجتباه. حاله ينذر من سعى فيما اشتهاه، طرد إبليس فأسمه وأعماه، وأبعده وأشقاه. وفي قصته نذير لمن خالف الله وعصاه. أخذ موسى من أمه طفلا فرعاه، وساقه إلى حجر عدوه فرباه، وأجاد عليه بالنعم وأعطاه، ومشى في البحر وما ابتلت قدماه، وأهلك عدوه وواراه. خرج يطلب نارا فشرفه الله وناداه: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. حمدا لمن نبيه قد بعث، فضوحت بعثته من قد عفا. ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت، وهزت الغصون أنفاس الصبا، فهيج الصبابة لمن صبا، ولمع البرق إذا الغيث وكب، وطاف بالبيت منيب واعتكب، وعلى آله وصحبه وآله وعلى أجل مرسل وآله وصحبه وتابع من واله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla dogal na waxtu wi daanaka tënk nañu lool, comme ni nu ko baaxoo di ko xamee ci sunu jotaay. Waaye la ca gën a neex mooy la ñu tax a jóg waxtu wu nekk dañuy njortu ne dañ koy am, mooy ñaar yi: jàng alquran waaye di déglu alquran al karim. Di jaajëfal bu baax sunu rak Ahmad Mouhamad Ndaw. Ñu bari xamee ko ci njàngum alquran, waaye nawee ko ci ay jikko. Damay naan jamono ji bari na ñu am ab njàng, soit ci mën alquran, mën koo jàng mu neex mu wér, wala xam alquran mën koo wax nit ña jëriñu sax, waaye suñu jëfee rek nga xeeb leen. Moom ku ñu bëggee la ngir jàng alquran, waaye ku ñu nawee la ngir ay jikkoom. Comme Yàlla buur bi subhanahu wa taala ci ay jikko la yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am mbégte lool ci ahlul quran yëpp. Ñëpp xam nañ ne dëkk bi xat na lool, rawatina seen dëkk bii di Dakar. Xam ne neexut diggante Mbuur ak buntu Dakar nga daw ko ci 30 simili, diggante buntu Dakar fii nga def ci 2 waxtu ba 3. Baladukum hada, subhanallah, la xayra fii, la xayra fii. Kon ci xat-xat yooyu yëpp, ahlul quran ñoom ñu bàyyi seen itte yëpp daal di wuyu si Ahmad Ndaw. Yàlla Yàlla fay leen yiw. Jamayaat quran yi bari na fi ñoo xam ne gis naa ne teew nañ fi waaye yeble nañu. Yàlla na Yàlla fay leen yiw bu baax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa koñ bi te ñu dëkk fi, doore ko ci yilimaan yi ak sunu wayjur yi fi nekk, nii nu uufee sunu frère bii di Ahmad Ndaw ba ñu mën koo xajal ci koñ bii, loolu dafa am lu muy tegtale. Day tegtale ne alquran xajal ngeen ko seen xol yi, xajal ko ci seen kër yi, xajal ko ci seen dëkkuwaay bi. Yàlla na ni leen Yàlla boole ni ci àdduna, Yàlla leen ko Yàlla boole ci aljanna. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Waaye di jaajëfal bu baax qurraa yi fi daje yëpp, jàngkatu alquran yi, ñi bokk ci Alu Daawud ak ñi bokk ci yeneen jamiyaat yi, te ñoom ñëpp ñu daje fi, mënoo leen xàmmee. Ñoom fu ñu daje da ngay foog ne ñoom ñoo bokk benn kër gu ñu fanaan. Loolu mu nekk lu rafet lool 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 lool. Boole xol yi waxtu wu nekk rek ñu ngi cay woo suñu bopp, waaye di ca woo ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngkatu alquran yi, waaye ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soppee alquran gépp, ñi nga xam ne fu ñu woote rek ñun ñëpp ñu daal di ànd daal di fay daje. Ñaari kilifa yi ma feggool muy Oustaz Mor Talla Ndiaye, waxtu wu nekk dama leen di wax dama ko naw lool. Yàlla daf ko may njàng, mu bokk ci ñi jàngi biti, waaye jamono ba muy jàng mu sagal fa sunu réew bu baax, ndax bari na ay musabaqaat, xaasatan fi ma yaxusu ash-shi'r al Arabi ay al-lugha, bari na loo xamante ne kenn du ko xëccoo ak moom. Lihada in takallam tabayyanat al-fasahatu wal balagha wansatahat ala shafatay. Yàlla Yàlla fay ko yi bu baax. Bi mu paree ci loolu bu baax, nga gis ko suba ngoon, guddeeg bëccëg, moom mu ci waar wi physiquement, daanaka jotaayu Dakar yi yëpp foo ko fekk moom mu ngi jàngale alquran, di xamle xam-xam, waaye su ci paree moom mu ngi ci Facebook beeg yooyu yëpp di jàngale. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Imam Abubakar nag, mbaaxam damay naan bari na yoo xam ne nit jëriñu na ko ci ñun, waaye Yàlla mbaaxam ak i ay conseillers. Yàlla dogal na bi may ñëw Dakar yii ma nekk kaw kaw, gis tëli ci kaw tëli ci suuf. Ahmad, yaa ngi fàttaliku? Waaw. Yàlla dogal na moom laa fi jëkk xam. Ñu xamante ci jotaay comme ni jotaayu étudiants yi, ñu amal ci suba si jotaayu xam-xam ci wàllu diine, ngoon si ñu dem ci asrul jahili fi ma yaxusu ash-shi'r al Arabi wa taghazalna. Bañ ca pare ci la ma wax ne lépp loo def rek lu dul jàngal jàngale, Yàlla baalu la ko, te man mi duma la ko baal. Te ci kóllëre googee ci lay dox ba fii.
Ci suñu kilifa yi te suba ba léegi ñoo ngi toog ngir taaral bés bi.
Saa yu génn réew mi, mën naa wax ne su fekkee
Yal na Yàlla sàmm leen.
Daanaka ci ay nuyoo lay
Suñu yaay yu baax yi tamit ñu ngi noonu taaral bés bi. Yal na Yàlla taaral leen ci aljanna comme ni ngeen taarale bés bi.
Nga war sa oto.
Tabaarakallah, waa unité 10 ak 9 ba Ñama tuddul ñëpp, jàpp leen ne li dalee ci chef de quartier yi ba ci imaamu jàkka yi yëpp, ñu ngi leen di ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen.
Yooyu bàyyi xel. Bi ci jiitu, Xam nga
Mbokk yi, xam ngeen ne lii neex na de.
Gis préfet mu yónnee ca
Dafa neex, alquran moo neex.
Moom dafa am
Wàcc ci weeru koor, ñu koy déglu, ñu koy jàng, di ko jàngee ak yéene ak njàng mu sell.
Waaw, ñoom léeg-léeg noonu lañ lay mujjee kare. Pare ca war a jóge foofu ñëw Dakar direct. Sunu kilifa bi imam Abubakar doon wax, mu woo ma ne ma awal seen daan fekk ma fa colonel la de.
Waaw, kooku colonel la, kooku borom garaat.
Waaw, kon yii ñetteel bi mooy seen gémmiñu dëkk bii dafa xat.
Génn ñu dëkk bi, dànk yi dafa bëri ci buntu ba muy Dakar. Daara neexuma fi nag.
Yow yaa nga fi def nga 2 at wala 3 at.
Moo tax léegi dama ko war. Waroon nañu waxtaanee juróom-benni tomb. Dama koy junj, xam naa comme que Yàlla dogal na bari bi bari na ay jàngkat. Suñu paree, suñu jokkoo ak Moustapha bi, dina leen mën a yónnee thème bi ci wàllu PDF. Daanaka bariwut lu ma doon bind, waaye damay gis ne ñu bari ci demande bi da ngay pare ñu lay laaj thème bi parce que dañ koo bëgg di jariñoo. Moo tax léegi daanaka damay jël temps bind. Bu ci pare rek, su ngeen ko laajee, dina leen ko mën a yónnee PDF, ngeen imprimer ko, mën cee jëriñu. Tomb yi ñu waroon waxtaane bi ci jiitu moom mooy ajaibu qiraati alquran al karim yawmiyan, maanaam jëmmi ngay jàng alquran bés bu nekk dafa am ay miracle yu bari yu ci yéeme yoo xam ne moom moo ci nekk. Parce que tey ñu ngi waroon waxtaanee ta'thirul quran ala al qari wal mustami', alquran yan jeexital la def ci ki koy jàng ak ki koy déglu. Yaakaar naa bari na ay jotaay yoo xam ne ñun yàgg nañ di daje, ñii di jàng, ñii di déglu, ñii di wax. Kon la ñu ngóobee ci alquran al karim, yan jeexital la def ci ñun, loolu dafa jot ñun ñu bàyyi ci xel. Jotaay yu bari yi, alquran nga ñu jàng ca daara ja, alquran gi ñuy déglu ci suñuy téléphone, lan la def ci kii jàng, aji jàng bi, yan jeexital la alquran def ci moom, ba soo ko ne jàkk nga xam ne kii nitu alquran la. Waaye ki nga xam ne dafay déglu, ku ci nekk fii am nga sa qaari, soit nga am qaari min salaf, ay fulaan qaari wa ma ila dalik, wala nga ne am na koo xam ne Ahmed Ndaw rek moo koy bégal.
Jeex na.
Te yooyu daf ci bari ay mbir yoo xam ne suñu ko doon comprendre rek ñëpp dañuy ànd nekk benn. Masalan ci biir mbooloo mi, jàngkat yi fi nekk kenn mënut sa morom. Xam nga li ko waral? Am na ku toog ci mbooloo mi koo xam ne ku fi jàng ku dul Maxtaar Jee daal yëngaloo, Maxtaar Jee rek lay xaar.
Day am. Day am.
Am ci koo xam ne Ahmed Ndaw rek lay xaar, am ci koo xamante ne Bachir Touré rek lay xaar, am ci koo xam ne Ousmane Bousso rek lay xaar. Hakada humu naas, nit ñi dañoo am ay tawq ak i zawq. Kon yooyu su ko nit ñi di xam rek, kon ka nga xam ne moom nga bëgg ba di ko déglu, alquran am dafa am lu mu war di def ci yow. Ñaari tomb mu nekkoon atharul quran ala sulukil muslim. Xam naa foofee la ñuy dem direct. Jeexitalu alquran ci comportement jullit bi.
Est-ce que
Miracle yi dañ koy tege na leen, parce que yooyu dafay dem ci wàllu xam-xam. Waxoon naa leen ne ayyuhal mujaazu ilman xaawil an tujaaza xuluqan. Ki jàng ba am ay ijaazam ci xam-xam, dëkk bi li fi nekk ci xam-xam doy na lool, doy na sëkk. Domaine boo dem nga fekk fi ay nit ñu kawe ci xam-xam, waaye jikko yi ñëw suufe lool. Ni nga fexe ba am ay lijaasa ci xam-xam, góorgóorlu jot na ñu góorgóorlu ba am ay lijaasa ci wàllu jikko. Jeexital alquran ci comportement jullit bi, yan jeexital la alquran def suñu comportement. Ñetteel bi nekkoon atharu samaai alquran al karim, yan jeexital, maanaam déglu alquran yan jeexital lay def ci nit ki. Andi nañ ci ay tomb. Ñeenteel bi nekkoon mazahiru, ñeenteel ci tomb ya alayhi kadalik tayib, mazahiru qiraati alquran al karim ala al insan. Jàng alquranul karim dafa am ay jeexital yu ñuy def ci jëmmi doomu aadama bi. Xam nga jëmmi jikkoom yi ak jëmmi doomu aadama yi bokkul. Maanaam jëmmi abiyaas bii nit ki ci jëmmam dafa am ay jeexital yu alquran di def ci jëmmam, bokkul ak jeexital ya muy def ci jikkoom, bokkul ak jeexital ya muy def ci bakkanam. Alquran xam-xam bu yaatu la boo xamante ni suñ ci gënoon yaatal rek wala ñuy gën di dellu ca daara ja, jombul dinañ ci gën a mën a jëriñu. Waxoon naa leen ci yi muy def ci jëmm, àggoon naa ci sax ba ne leen alquran dafay rafetal nit. Wa tardaadu izan fi tajammula, jigéen ju koy jàng jarul ngay sonn ci diw gu bari. Macha allahu taala, da ngay taaru, da ngay rafet.
Yow si
Quraaw yi am na ci yoo xamante ne jombul, am na yu ma leen ci junjoon yoo xam ne kenn du ko wax ci kanamu nit ñi, yoo xam ne alquran da koy def ci nit. Saf-safal yu bari yi jaru ko, alquran dafa saf. Dañoo woor, alaysa kadalik?
sëñ bi nee na alquran dafa baax.
Waaw, yéen a ma léeg-léeg waa àll bi ñooy gën di jëriñu ci conférence yi parce que ñoom ñooy gën di am temps bu yaatu.
Wallaay ndeysaan.
Ba ca mujj mooy sababu qiraati alquran, yool gi nekk ci jàng alquran al karim. Dañuy ñëw ca ñaareelu tomb ba direct, ñu tëb bu njëkk bi pour tënk fa jeexital yi nga xam ne alquran daf koy def ci comportement jullit bi. Kon képp koo xam ne jàngkatu alquran nga, déglul nga xool sa bopp, natt sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira, nit ku nekk xam nga sa bopp. Ki nga xam ne dafay wuyoo ne man jàngalekatu alquran la, ustaaz la wala yaa seydaa la, xoolaatal sa bopp ndax jikko yi alquran def na ko ci yow. Ki nga xam ne nee ne dafa bëgg alquran ba jotaayu alquran mu jaral ko mu tëj këram daal di ñëw ci dëkk bu xat bi, na xool ay comportement lan la ci alquran def. Ba ci jiitu mooy iltizaamul manhaj alquran yi. Alquran soo koy jàng wala di ko déglu wala bëgg ko, bokk na ca yan koy xamee ci yow mooy da ngay takkoo te sàmmoo li nga xam ne mooy yoonu alquran, méthode alquran. Duñ la fekk mukk ngay def la nga xam ne alquran daf ko tere, duñ la fekk mukk nga bàyyi la nga xam ne alquran daf ko digle. Ku xool say jëf gis ca alquranul karim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy laajee Aïcha nan la yonent bi meloon, lan moo nekkoon jikko, mu ne kaana xuluquhu alquran, jikkoom dafa mujj nekk ci alquran. Kon ki nga xam ne nee nga yow jànkatu alquran nga, Wala yow nit ku bëgg alquran nga, te saa yu ñu xoolee ci bërëb yu sofaanu ya lañ lay gis, wala jëf ju dëng rek, kon yow moomu xoolaatal sa bopp. Mënoo woote woon ne jàngkatu alquran nga te nga gën a dëng garabu yow.
Garabu yow.
Qaari te ba pare yaa gën a dëng garabu yow. Hada la yajuz. Ana alquran gi ngay jàng fan lay dugg? Ana ki nga xam ne du tardé jotaay alquran, dem déglu ji alquran, te yaa gën a dëng yoon. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon bi ci jiitu mooy iltizaamul muslim al manhaj al qurani. Nit ki suy dund alquran dafay topp yoonu alquran ak yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy qabulu nasiha min al ghayr. Nit ki suy jàng alquran wala di ko jàngale dafay nangu laaye biir ci keneen. Saa yu juumee ab moromam daal di ñëw ba ci moom laaye ko biir, da ngay gis du rëy. Waaye soo deful ndànk, ñu teel la xam tuuti, mën na jur ci yow ay jikko yoo xam ne gënut ci yow. Léeg-léeg am na ñoo xam ne su ko ñaari nit ak ñetti nit xamee, mu dugg xool ay vidéo mu ëpp 100 rek, rëy dugg na ko, kenn mënatu koo laaye biir ci àdduna bi. Lépp loo ko wax sëriñ bi, salaamaaleykum, may wax nga déglu audio, aca amuroon naa sëriñ, ah baal naa la wax dama xiif, waaw daf ma wér maa la mag. Kon qubulu nasiha dafay nangu ku koy laaye biir. Kon nit ki saa yoo demee ba gis ne amatoo ku lay wax dëgg rek, xoolaatal sa bopp. Soo deful ndànk ñu teel la xam, day tax nga xeeb ñi nga doon àndal, dina tax nga xeeb ba ci seen waa kër, dina tax nga jéem a sax yilif say waajur, te bu boobaa yaa ngi alku si. Kon waxtu wu nekk ubbil say buntu ci ñi nga séqal liggéey bi, ku ci nekk ngay xaar ci moom ay laaye biir, ay nasiha. Ay mbooloo suñu àndee faw kenn jiitu, loolu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye tekkiwul ne yaa fa gën, tekkiwul ne yaa fa ëpp xam-xam. Bu boobaa jëlal lépp rek nga koy teg ci table bi, ku ci nekk andi xelaatam bu baax. Bu boobaa loolu dafay tekki ne yow mi yaa ngi jëfe alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonee la doon jëfee. Ñetteel bi ci jàng alquran ak di ko jàngale, di ko déglu, jeexital yi muy def ci comportement nit ki mooy istiqamatul muslimi fi xayaatihi zahiran wa batinan. Mooy nit ki dafay jub. Al istiqama, nit ki su fekkee dafay woote woon ci ñooñ alquran la, dafa war nekk nit ku jub, warta dëng. Waaye nee nga yow da ngaa jub ba pare, ñaari fan ñett yu nekk yow nga tiriyaa xaalisu jàmbur. Léeg-léeg am na ñoo xam ne ñu ngi wuyyoo alquran, léeg-léeg ñu woo ma di ma kalaame ci ñoom ay xeeti tiriyaa ci wàllu alalu jàmbur, damay tiit.
Loolu baaxul.
Di woote woo alquran ba pare, waaye nga bëgg a yëngu ci wàllu tiriyan, ci wàllum dëng. Nit ki su fekkee da ngay woote woo alquran al karim, di jàng alquran, di jàngale alquran, waaye di wax ne jotaay alquran du ma raw, góorgóorlu ngal la waaye nga nekk nit ku jub. Jub dafa neex lool. Xam nga nit ki bokk na ci gën a neex ci jub mooy nga toog mu leer la ne fii ma toll de amul benn crime boo xam ne def naa ko ba ñu war ma cee mën a. Masalan fii may wax ak yéen, giñ naa ci Yàlla mi bind asamaan ak suuf ne amul jëmm ju ma amee 100 francs fii ma toog. Su ma deewoon nii léegi nii xuraa yi dañu fay ñaar dërëm te du ma teggi mbedd. Mais su fekkee ne nit ki da ngaa dëng, foo nekk da ngay tiit rek. Moo tax alquran soo bëggee foo nekk di reetaan, fa bi daalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Pour ngay am mbégte alquran foog nga nekk nit ku jub, mu leer la ne amut lenn loo xam ne def nga ko ñu war laa mën a fekk fii ci mbooloo mi daal di lay manote, wala war laa mën a fekk fii ci mbooloo mi daal di lay ni ko ci rusloo wala tiiñal la. Waaye su la leeree ne yow sax da ngaa toog, yére bii nga sol, tailleur ba fayoo ko, commerçant ba da nga ko wala fayoo ko, problème la. Kon nañuy góorgóorlu alquran bi mu feeñ ci li nga xamante ne moom mooy sunuy jikko. Wal jam'i bayna al ilmi wal amal. Alquran soo ci yëngu, faw nga jéem a boole diggante xam-xam waaye ak jëfe. Loolu nag li muy tekki mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum jàng alquran wala ci wàllum wax ci alquran, nanuy góorgóorlu di yokku seen alluwa. Parce que waa ji waxoon na ne ma dumta fiina lan yatafawwaha safihuna. Alquran yow bokk na ci liñ lay sante, fekk yow yaa ngi ak ñun téere bii, fa lan yatafawwaha safihuna, dof du wax, maanaam dof di wax ci kàdduy jullit ñi. Xoolal jamono jii tey jii ci TikTok bi, mënoo ubbi ñaari page ñett te gisoo fa kuy woote woo ci wàllum xam-xam, rawatina man katabaak maaman ngeeg yu mel noonu. Yàq nañu société bi. Ngeen yëg ko ñàkk ko yëg, ñoom yàq nañu société bi. Yàq bal yàq nañu ba yàq sa kër. Yow kër gi nga dëkk, am na koo xam ne saa yu jógee am na benn sëriñ bu mu gis ca TikTok ba, moom dina waaxu dem ba ci kër kookee.
Mu ñibbisiwaat, yow nga koy jiite julli, te fekk ne 40 fanu Yàlla moom su julli Yàlla bëggul, su deewee safara la jëm. Ñoom ñooñee di wax, koo ci dégg, gis nga alquran ak arab amul sutura, arab amul sutura. Man léeg-léeg fu nekk ngay dugg ci réew mi, ñu présenté la ku nekk, nga gis yére mën na rëy, gis nga yére amul benn problème, fii lañ koy jaayee ci marché bi, du dara. Oto nu leen neex lañ koy lijjantee, waaye bi mujarradi an taqula assalaamu aleykum wa rahmatullah, man neel assalaamu aleykum rek mën naa xam sa niveau. Hadihi lugatu al-arabiyya, fal xurufu laha madahir wa laha maxaafa wa juyub. Araf, benn araf soo ne alifun, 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 ki jàng ba maîtriser ko ni mu koy waxee bokkul ak kee ca mbedd ni muy ne alifun, da nga mun a alifun ba keroog ngay ñëw nga daal di koy tàqale yu bari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La muy tar war a tarqiq mu tarqiq ko, la mu war a tafxiim mu tafxiim ko, la mu war a gunna mu gunna ko.
Tajwid nuyoo.
Kon Tajwid Maana ay nuyoo bi.
Tajwid nuyoo.
Barakallahu fiik. Kon nitu alquran da nga war a jub zahiran wa batinan, parce que da nga yor loo xamante ne kenn amu ko. Tuuba liman xafida alkitaba bi sadrihi fa bada wadian ka nujumi taallaqa. Texe ñeel na ki nga xam ne moom mokkal alquran ci dënnam, fa bada wadian, fu mu génn day leer di nes nesi, ka nujumi taallaqa. Wa tamassala alquranu fi axlaaqihi wa fiaaluhu fi lfuaadi taallaqa. Alquran daal di feeñ ci ay jikko, ay jikkoom. Su jëfee rek nga xam ne nitu alquran moom mu feeñ. Wa fiaaluhu fi lfuaadi taallaqa, ay jëfam ci su jëfee rek nga xam ne kii daf koy sellal, ci xolam la ko tibbee. Wa talaahu fi junhi duja mutadabbira wa damu min bayni aljufuni taraqraqa. Mu daal di bàyyi ba gaa yi tëdd, mu jóg guddi di jàng alquran di ko naafila. Maanaam soo mokkalee alquran bëgg mu sax ci sa bopp bi, del bari loo koy naafila. Kon boog yaa qaari alqurani iqra aayahu fal kullu ansata litilawati mutriqa, yaa xaafida alqurani lasta bi xaafidin xatta takuna lima xafidta mutabiqa. Wax jooju dafa doy. Yaa xaafida alqurani, yow mi ne da ngaa mokkal alquran, lasta bi xaafidin, mokkaloo dara, hatta takuna lima xafidta mutabiqa, lu dul ne nga jëfe alquran ji ci kanamu nit ñi. Maada yufiidu an tusamma xaafida wa kitaabu rabbika fi lfuaadi tamazzaqa.
Allahu akbar.
Da nga mokkal alquran te alquran ci dënn bi xotteeku na. Hada la yufiidu shay'a. Ñeenteel bi ca tomb ya ba léegi, ana bayin ca tomb ya alquran tibyaan bayaan. Irshadul Muslim ila ahamiyati kasbil halal. Alquran bokk na ci la nga xam ne moom lay def ci comportement nit ki, mooy daf lay ginde, wommat la jëme la ci faggu lu lew. Jamono ji lekk lu lew yombatul, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn dërëmu riba, dërëmu riba maanaam lu la lewut, alalu jàmbur, nga dugg ak moom ca bàmmeel, war a taxaw yowmal qiyaam ñu lay xisaaba. Nee ne bakkaaru benn dërëm boobee, bakkaaru ki njaaloo ak waajuram bu jigéen 70 fois moo ko gën a woyof.
Allahu akbar.
Ana ñi nga xam ne ñooy lekk alalu askan wi? Ne leen leen, ana ñi lekk ay millions ki milliards? Ana ki lekk ay millions ki milliards? Laa ilaha illa allah. Yawmal qiyama Yàlla war koo régler dërëm par dërëm. Gaa yi ñoo dëgër fit. Yawma laa yanfau maalun wala banuun, bésam keroog nga xam ne loo am ci alal du la jëriñ yawmal qiyaama, ku mën a nekk sa doom du la jëriñ yawmal qiyaama. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin adu illa almuttaqin. Xarit yëpp ay noon lañu lu dul ñu àndoon ca ragal Yàlla. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun. Ñooñu rek la Yàlla àndal yawmal qiyaama. Dërëm laa wax, dërëm, dërëm, aqulu dërëm, dërëm, benn dërëm bu la lewut, alalu jaambur nga daal di koy lekk, rawatina dërëm boo xam ne askan wi ñoo ko dajale, ku nekk di fay impôt, ku nekk di fay ci facture yeeg lépp, dërëm bu ñëpp bokk, dërëmu 14 millions habitants sénégalais nga daal di koy lekk, ku nekk war na ne ana sama wàll yawmal qiyaama. Laa ilaha illallah.
Ñu topp la yawmal qiyaama.
Kon nitu alquran soril yooyu. Fa ma bëgg jëm itam mooy su fekkee ka lekk dërëmu leneen la ñuy laaj loolu yawmal qiyaama, ana kiy lekk dërëm ci turu ahlil quran, jiite mbooloo ci wàllum alquran, di dundee seen tur wala di dundee seen daraja, fépp foo taxaw wala signé pour ñëpp jëriñu, nga fexee signé pour relation yow kese nga koy dundee, yawmal qiyaama loolu moom moo gën a tarak mbugal. Kon képp ku jiitee ab jamiya, soo bëggee triya ngal la, soo mënta ñàkk triya ba ñàkk triya, demal ci leneen, bàyyi fi alquran gi te ku fi teg dañu tege. Jamiya ban ci sanganee suul leew, Yàlla ko Yàlla tas tasar, Yàlla bu mu dox, Yàlla bul am benn nit mu tey adhéré, Yàlla ko Yàlla tas, Yàlla ko Yàlla tas tasar.
Juróomeel ba, asabru inda xuduuti shadaidi wal mihan wa tawakkuli ala Allah. Nit ki su yëngu ci alquranul karim dafay nekk nit ku mën a muñ. Asabru inda xuduuti shadaid. Gis nga nitu alquran, yaakaar naa at mi nga xam ne 2017, sama frère bi nga xam ne ci moom laa topp mu génne àdduna, ndax maag moom ñoo nekk doon ca daara ja. Mu doon ko jaral léeg-léeg ku ko daara ja njëkk ja, soo yalwaan gi matul dañ lay dóor. Balaa dugg ci daara ji day costé fenn, su ma ñëwee xam ne du ma matal, su ma ñëwee mu jox ma wàll, mu daal dem ñu dóor ko baal. 2017 8 avril tombeek juste maa ngi toog di jàngale ak tey ñi nga xam ne ñoo dugg ci géej gi ba lab ci. Maanaam su fekkee da ngeen ànd di dem Espagne, am ku dee ci yoon wi, nan ngeen koy toppatooyee ba su ngeen ko waree sànni ci géej gi, wala nu ngeen koy doxalee? Fi ma toll ci wàll googu juste ci lañ ma woowee ne ma Abdoul Aziz am na ku muy sauver ci ndox, far Yàlla moom mu daal di génne àdduna. Dafa gis kuy lab mu dugg pour sauver ko, far Yàlla moom it mu dee. Ci saa si ma ne ki ma woo Adama sama frère la, ma ne ko waa baax na. Ma daal di sujjóot julli, sujjóot ñaari raka, ne gars yi nañ continuer darsi bi. Ñu ne ma lu xaw ma ne leen Abdoul Aziz sama mag moo dee. Donc yi ñoom ñoo jóg ñee ma noo darsi du àgg. Kon hadihi mawaqif, taxawaay yu mel nii mënu ko amee lu dul ci alquran. Nitu alquran su ñëpp daanoo yaa war a taxaw, su ñëpp bàyyeekoo yaa war a taxaw. Yajibu an takuna rajul. Ataarifu ma maana an tasbir? Xam nga luy maanaay ngay muñ? Hada yaani annaka maa Allah. Inna Allaha maa as-sabirin. Sooy muñ yaa ngi ànd ak Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Kon juróom benni tomb yi ñu waroon waxtaane, benn rek lañ ci tàmm, benn lañ ci jël, mu nekk alquran ni mu war a feeñee ci li nga xamante ne moom mooy comportement jullit bi. Li ko waral mooy waxtu wi. Kon ñu jël yi nga xam ne moom lañ fi waxtaane, ku ci nekk soo àggee kër ga nga commencé cee natt sa bopp, xool ndax jikko yi nga xam ne moom lañ wax ne moom la nit ki war a mën a jëlee ci alquranul karim, fan la toll ci yow, ndax feeñ na ci yow, ñun ñu gën a góorgóorlu. Nasiha bi nga xam ne moom lay joxe, muy conseil bi nga xam ne moom lay joxe tey, wala muy wasiya, dénkaane. Dénkaane bi maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk jànkatu alquran yii nga xam ne ñooy samay sang, di ko dénk képp koo xam ne moo fi toog. Ki nga xam ne moom mooy imam Nafi al Madani, Nafi al Madani nga xamante ne moom mooy imam ci jàng bi nga xam ne moom la Cheikh Makhtar doon fi jàng, parce que Nafi al Madani moom mooy sëriñu ki nga xam ne moom mooy Warsh, ak sëriñu ki nga xam ne moom mooy Nafi, moom mooy sëriñu ki nga xam ne mooy Qaaluun, parce que Qaaluun doomi jiitleem la woon. Qaaluun moom nag am na ay mbir yu yéeme yu ci am, parce que Qaaluun asam la woon. Imam Qaaluun daanul dégg, maanaam soo taxawoon ak moom di wax ba suba du la dégg, waaye soo commencé jàng alquran rek mu dégg la. Ma samia fi xayaatihi illa qiraat alquran. Imam Qaaluun soo toogoon di ko wax ne ko Qaaluun wax du la dégg, laa yasma, waaye bu mujarrad an taqula bismillahi arrahmani arrahim, dégg na, Yàlla activé na nopp ya, foo yàqee mu corrigé la. Giiru dunda moom imam Qaaluun. Qaaluun moom nee na topp naa sama sëriñ di imam Naafi, jàng ci moom ba jeexal ay lijaazaat, ba ma jeexal xam-xam, waaye ginnaaw bi ma jeexalee fa laazamtuhu 50 aama, maanaam ginnaaw bi mu jeexalee ba am xam-xam, toppaat na sëriñ bi di jàngaat ci moom 50 atu Yàlla. Waaye laa ilaaha illa, gars yi def seen bopp ay sëriñ.
Yàkkamti nañoo mokkal ñetti.
Ya Allah, ya Allah. Qaaluun kon imam Naafi ñun ñëpp xam nañu ko, nga xam ne daanaka jiite na ca Madina lu tolloog 70 atu Yàlla, moom imam Naafi. Ndax bés dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di téye gémmiñ bi comme sooy naanal xale siro, yonent bi def ko ni daal di jàng ca gémmiñ nga tufli ca. Bésam keroog imam Naafi al Madani ba keroog muy génne àdduna, suy jàngale alquran fu mbooloo ma yem, nga xam ne ay junni donga daan nañ toog, ka toog ca mujj ga xetu parfum bi da doon génne ca làmmiñam di ko fekk si.
Allahu akbar.
Hada imam Naafi al Madani.
La ilaha illallah.
Nañu dellu ci dundu asalafa saalih, nañu daan dundee alquranul karim.
La ilaha illallah.
Moo tax nga gis ne alquran nga ba mu lawee ba àgg ci ku mel ni Mansour ibnu Zazan. Mansour ibnu Zazan, man yaarifuhu minkum?
أول مرة أسمع.
Mansour ibnu Zazan.
أول مرة أسمع.
Min salafi alquran, min salaf. Idan Mansour ibnu Zazan kooku moo doon kabbaar julli allahu akbar, balaa muy rukkoo mu tari kaamil bi. Hicham nettali nee am na julli boo xam ne dafa kabbaar, balaa muy rukkoo mu tari ñaari kaamil.
Allahu akbar.
Li ma lay wax, ku dem ci Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya bu Cheikh Abou Nuaym di ko fa fekk.
Boobu julli de.
Lu téere yi waxut, man du ma wax lu nekkul ci téere.
Boobu
Diine ji xam-xam aw ma ci xalaat. Suñu fi toogoon di wax ay xalaat, maa nga toog ca côté, parce que lu dul texte xaw ma laa. Naafi al Madani ba muy génne àdduna, muy sukuraat, Naafi muy sukuraat pour génne àdduna, doom yi dañoo ñëw wër ko ne ko awsina ya abana, dénkuñu. Kon ñun Nañu jàppee suñu bopp ay doomi imam Naafi, parce que ay taalibeem lañu. Mu ne ñu ne ko aw sina bàyyi, dañoo bëgg nga dénk ñu loo ñuy dénk ci jamono ji. Imam Naafi ne leen: audu billahi min alsheytani arrajim, fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum. Fattaqullah, mu ne leen ragal leen Yàlla. Kon maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Ñeme Yàlla gi ëpp na loxo, rawatina ci jamono ji. Li ngay dégg ñu koy teg ci deru Yàlla ëpp naa dégg. Li ngay dégg ñu koy teg ci deru yonent Yàlla Muhammad ëpp naa dégg. Yàlla dogal na ñi jàng histoire u àdduna ci laa bokk. Balaa doomu aadama di ñëw ci àdduna gii, nga xam ne ku mel ni borom xam-xam yi nee nañu Yàlla bindoon na fi lu tolloog 28 ci ay xeet yu mel ni doomu aadama, ñuy jurante di yokk ba ñu egg ci 128 personnes balaa maam aadama di ñëw. Yooyu xeet bu ci nekk mënoon naa leen cee détaillé balaa ñuy agsi ci maam aadama. Kaddu yi ngay dégg ci jamono ji ñu koy teg ci deru Yàlla mosta am ci histoire. Kon fattaqullah, nee nañ ragal leen Yàlla, wa aslihu daata baynikum. Imam Naafi ne leen ngeen yéwénal seen diggante, na ngeen bàlluwante àq. Ahlul quran ba mu jeex, ku yëngu ci alquran doo mere sa morom.
Wallahi wallahi.
Fii ñu toog, man de ku ma ci mos a tooñ baal naa la.
Allah.
Baale leen, Yàlla baal leen. Fii am na ci koo xam ne jombul, am na sa mbokk bu la tooñ tooñ bu rëy, maa ngi lay ñaan baal ko ngir jëmmi Yàlla ak alquran al karim. Macha Allah, barakallahu fikum.
Man baal naa ñëpp.
Wa aslihu daata baynikum, nañu baalante. Lu waay jàppaloon nit teg ko ci suuf, bu kenn nangu nit ñëw ci yow di yàq sa morom. Dañoo toll ci jamonoy audio. Wax naa leen ne temps bi moo ñu tënk.
Jamonoy faar.
Bu kenn nangu nit ñëw ba ci yow di yàq sa morom. Bu kenn nangu nit enregistré la sa morom andil la ko. Ku la enregistré sa morom andil la ko, bàyyi ko besam keroog, parce que loo wax dina ko enregistré yóbbul ko ko.
Maa la wax loolu.
Bu kenn nangu nit andil la vidéo sa morom. Man satara musliman, ku xamal nit ba teg ci jàkk bët nii nga gis ko muy def, ba nga ko bëggee dem mu yoole ji rek wala nga publier ko, Yàlla ne la saa waa ji kaay, soo ko suturaale yowmal qiyaama fa nit ñëpp di taxaw, wal awwalina wal axirin, safara nekk sa kanam, nga àjjana nekk fële ca ginnaaw, wallahi soo ko baalee ma baal la.
Yow ma tubla sara. Allah, ay baal naa ko.
Wa aslihu daata baynikum, kon na ngeen yéwénal seen diggante. Wa atiu llaha wa rasula, nañu topp Yàlla. Lu ñi woote woo ci yoon lu nu bari bari, maa ngi dénk seen ñëpp, di dénk sama bopp. Imam Naafi ne nañu topp Yàlla, waaye topp yonent Yàlla Muhammad lu ca topp in kuntum wa tuhibbuna allaha wa rasula. Du aaya boobu de, aaya bi ma doon wax sànq, fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Noonu la aaya bi daano. In kuntum adatu chart la. In kuntum, su fekkee ne yéen ñi muminin gëm ngeen Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla ñu Yàlla may ki nga xamante ne moom mooy dénkaane imam Naafi, man mii dama mën koo jëfe, ñun ñi fi nekk ñëpp mën koo jëfe, ahlul quran ñun ñëpp ñu ànd nekk benn say. Ni ñuy sotee jotaay yii nga xam ne lu waay xat-xat daal di ciy ñëw, nañu nekkee noonu benn say. Fu waay nekk, même ka nekk ca ginnaaw Tamba, na nga ko jàppee sa bopp, mu jàppee la boppam. Ku nekk wóolu sa bopp, ku nekk wóolu sa morom, ñun ñëpp ñu ànd doxal alquranul karim, parce que tey jii lañ ko gën a soxla. Ya ahlal quran inna kitaabukum, naka alquran gii de alquran la goo xamante ne muhaarabu, gaa yaa ngi xeex alquran, wa muhaddadun bi qadaifi lbuhtaani, gaa yaa ngi sos di nar di ko teg ci kaw alquranul karim. Waaye lanuy sos di ko nar yëpp, alquran dem na ba Dubaay daal di jël deuxième, te booy bi nekk booy bu ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Takbir, takbir. Macha Allah. Cheikh bi doy luñ de, waxtu bi moo jot. Yëf yaa tënk na ko lool ci wax ju am solo, muy jeexital yi alquran war a def ca ka koy jàng wala di ko déglu wala di ko safo. Mbokk yi, léeg-léeg damay tere imam buy conférence mu bañ a dugg ci abyaat yi, damay bañ rek mu tarxis dem. Tey moom macha Allah fa tabarakallah, lii ngeen gis nii.